Muy dikk ñoom nag ñoo ci àndoon division d'investigation criminelle ba ñu daal di teg loxo ki nga xamante ni moom moo di El Hadj Babacar Dioum, ñu gën ko xam ci Kocc Barma. Lépp nag li nga xamante ni nag ay mbir la yoo xamante ni gis nañ ko muy ay preuve ci ordinateur am ak yu ni mel, nga xamante ni c'est à caractère pornographique, atteinte à la vie privée, chantage, pédopornographie, extorsion, faux administratif, blanchiment de capitaux.
Laa yuhibbu llaahu al-jahra bis-suu'i minal qawl.
Loolu yëpp nag nekk ay chef d'inculpation yoo xamante ni tey jii moom mi nga xamante ni moom la ñuy wax ni El Hadj Babacar Dioum, loolee yëpp daf ko jël weddi ko ba mu set, di wax waxu piratage ak leen li nga xamante ni dafa jàpp ni dañu vérifier ay machine am ak ordinateur am sans présence su avocat am. Ñu ci bari yi tamit nag jamono ji jàpp ni ab réseau la bu mag boo xamante ni rek war nañu ci àddu ci nu mu gën a gaawee pour ñu xam ñan ñoo nekkoon ci ginnaaw loolee yëpp, Karim.
Non mais xam nga, déjà man li may wax si wàllu Kocc, pour man c'est une leçon quoi, parce que fi ñu toll ci réseaux sociaux, àdduna bi moo toll foo xamante ne xoolal, pour une image de xoolal xef xippi ay cerse nga yàq ci àdduna doomu aadama.
Ouais, clic rek.
Barke Rasulaay, xef a xippi lu ndaw nga yàq ci àdduna doomu jàmm, doomu aadama, yàq àdduna nit. Te Yàlla fonk na.
Et les gens sont trop à l'aise derrière leur écran.
Mais loolu c'est grave. Xoola, te yàq doomu aadama, xoola Yàlla ni mu fonke nit. Yàlla fonk na nit fonk boo xam ko xamoon doomu aadama ni ko Yàlla fonke, di nga ragal doomu aadama yi ñuy foowee nit. Kenn du ko foowee. Te Sénégal dañu mën a foowee nit. Sénégal dañu mën a foowee nit. Xam nga Sénégal lu ñu mën a foowee nit. Da ngay gis nit koo xamante ni dañuy ñëw jël sa vidéo di la di chantage ka di def yu kenn xamul, yàqante ci internet bi, yàqamte nit am problème ba ñu dagg vidéo am sànni ko ci internet bi, yàqamte yàq doomu aadama.
Ouais.
Te loolu man en réalité ma laaj man, mais ana humanisme quoi. Man dama ko yàgg jooy de.
Ouais.
Da ngay xëy di bàkkaar soo ba ngoon jot ay bàkkaar yoo xam ne xam nga la moo koy def, audio jàmbur dañ lay envoyé rek nga partagé ko rek am nga si bàkkaar.
Ouais. Nga partage.
Partagé audio jàmbur, même su fekkee lu baax la si wax sax, partagé audio jàmbur te tàgguwoo ko moom sax du yoon. Ajara su ma envoyé audio di wax ak man fu ma wax sama benn copain damay joobi nii, gis nga Ajara mooy wax nii sax, balaa ma koy partagé audio bi ne ko Ajara dina mu ngi may xaar, dama laa war a tàggu yow, waruma yóbbu sa audio te tàgguwuma la.
Waaw. Droit à l'image, droit à
Barki al non daf balaa ñu yegg ci ay droit mooy nit ki d'abord nga wéet yow, boo wéetee nga gore, nga wéetali ko nga gore, nga xam ne dafa am loo war yow sa diggante ak sa borom, muy fexe ba bañ a lor laa diraara wala diraara, bu lor buñ la lor. Est-ce que comment bu lor buñ la lor. Mais xam nga booy bi na ma Yàlla baal, mais lan lay def leneen lu dul weddi?
Te day weddi de. Avec les preuves accablantes yi nga xamante ni.
Ñaata doomu aadama, mais am na sax ay nit yu si dee faal,
Waaw, ñu ci xaru.
ay nit yu xaru. Bu ñu xaru, est-ce que arrêté na? Est-ce que arrêté na? Léegi nag sànq maa la ko wax, ma ne la Yàlla dafa juste. Yàlla ni mu juste mooy gis nga fii, xam nga gars yi dañoo wax ay yomal xiyaam ay kii, lépp loo fi def balaa ngaa dee di nga ko gis. Yàlla fii lay régler problème ba pare ñuy soog a dem yomal xiyaam.
Exactement, bien sûr.
Yàq nit ñi, Yàlla moo xam nga yow loo xam, loo xamal Karim yow mu nekk dëgg sax, déggoo ma de. Yow Ajara nga xamal ma man may def lu bon, nga xam ne lii man maa gis Karim di ko def sax, dañu la nëbb ko, waxatuma la loo fekkewul yow.
Nëbbalante ay ayib.
Waaw, mais dañ lay fekk, daf lay maanaam dañ lay sosal, monter lay image. Léegi yow sa image, yow image u jàmbur, yow nit carrière am, carrière u addunaam, nga jël ko sacrifier koo xam ne xamoo fan lay mujj, xamoo kuy doomam, xamoo lan lay doon suba, xamoo ban feebar la am, xamoo lan moo ko mën a dal.
Mentalité bi.
Non mais loolu dafa doy waar.
Ouais, y a des gens yoo xamante ils sont
Détruire doomu aadama, yàqu ko. Am na yoo xam ne loolu dañ, mais am na ñu bëri dee nañ te leen rey du dara lu dul gor gor gore gore gore.
attanuñu ko.
Mais donc man lii leçon la pour man ci képp koo xamante ni yaa ngi Sénégal di foowee nit ñi, nekk ci réseaux sociaux yi, jàpp doomu aadama di leen sànq, di chantage nit ñi.
Ouais.
Allah kulli alin, yàgg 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 xola fii booy bi ñaata plainte la am. Ajara kii fu mu jëm? Te booy bi nii, booy bi sama ginnaaw koñ la dëkk, kii booy bu ndaw la, sama ginnaaw koñ la dëkk, kii booy bu ndaw la booy bi nii.
Ah. Cey. Mais lii, est-ce que nit benn nit mën na ko def? Parce que ñu ngi naan réseau la quand même.
Mais man réseau wu lan daa jar réseau. Léegi portable, benn portable mën na liggéey liggéeyu ñaata nit, ñaata nit ak fi technologie bi toll. Booy bi États-Unis la jàngee affaire am yii di. Am na ñoo xam ne dañuy am ay logiciels yoo xam ne tubaab, yow tubaab bi defar portable, mais léegi, mais attends, tubaab bu defaree portable, mais am na contrôle lépp, contrôle lépp.
Waaw.
Mais des fois les vidéos dañ ko koy yónnee.
Ma ne
fay ñooñu. Wala ñooñu di ko fay pour mu jàllale ko.
Am na si yoo xam ne yónnee wuñu ko. Lii, ça doit être une leçon pour tamit ñi yor seen portable ñu teey. Portable ku ko yow mënoo am sa Google, connecté Google, dugg foofu def say mémoire di denc say affaire foo xam ne dafa am ku la koy dencal. Ki la koy dencal moo mepp loolu yëpp. Kon am na probabilité yoo xam nit mën naa toog am logiciel bu muy dem di jëlee it. Yow am na ñoo xam bu ñu amee sa numéro téléphone nii rek, bu ñu dend ak yow mën nañ jël sa lépp lu nekk sa portable. Mais loolu da nga koy gis partout ci technologie bi am na. Parce que dafa am ay nit yoo xam dañu jàng loolu, dañ ko jàngale, tubaab bi ñoo ko créé di. Pour yow waaye ay Afghanistan ngay dégg bombardé nañ benn général, lan moo tax ñàkk naar yi dañoo ñàkk fayda ci portable la ñuy nekk ba ñu xam ne fii lañ nekk leen tracé. Tubaab bi dañu contrôler lii, dañ ko même portable dafa dangereux, dañ ci war a tey bu baax a baax. Moo tax nit ñi ñoo war a bàyyi di def yenn yi ci portable.
C'est grave.
Nit ñi ñoo war a suur Yàlla ci yenn yi. Dafa am yoo xam ne àdduna da ko jarul, jaru ko. Te dara warulu ko lu dul ñàkk pas-pas, ñàkk diine, ñàkk xaat sa diggante ak sa borom. Xamoo fooy mujj. Nit ñi ragalatuñ Yàlla, ku nekk yaa ngi xool noonu yàqee sa borom. Booy bi fan la jëm ak plainte yi ñu ko porté? Fan la jëm? Kii fan lay fii fan la jëm booy bi plainte yi ñu ko porté noonu? Ñaata plainte? 50 plainte.
Mais àq bi nag.
Moom laa lay wax nii. Te tey la réseaux sociaux yi gën a jax. Instant am na ñoo xam ne Karim si comme Karim ñu la sonalee Ousmane Sonko wala Karim ñu la sonal régime bi, mais Karim xamu leen ban gel lay doxan fii, mais Karim xamoo kan la kii, yoru leen benn vidéo, mais Karim ñi ngi xool lan lañ loo xam ne suñ ko amee rek pour man ma noppi ci àdduna. Est-ce que maa ngi lay expliquer? Mais loolu moo dangereux au fait. Am koo xam ne mi ngi naan non, moom mi ngi bëgg a dundee nit ñi quoi, ajara def gars yi xam naa am na xaalis quoi, su ma mënoon fexe ba am benn vidéo ba chantage ko ci. Xoolatoo Yàlla, xalaatoo sa dee, te nit dafa sañ, nit xamul sax ndax dina yegg këram. Saña saña sañ ba doomu aadama moo garaaw. Léegi nag lii leçon bi ñu ciy jàng loolu kese la, mooy képp ku nekk ci réseaux sociaux ak foo mën a nekk ci àdduna bi nag, waxuma la ay Sénégal kese de, waxuma la ay Sénégal kese de, yàgg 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 di nga ñëw, yàgg yàgg dinañ la teg loxo. Lu bon ku koy def yàgg yàgg. Sama yaay dafa ne Karim, ma ne ko am, mu ne ma lu bon demul fenn, dafa wiiri koñ rek.
Déedéet.
Mu ñëwaat sa kaw la jëm.
Dëgg la de.
Man lu waa ji def na nga sóor sa moom la Seexu Tijaan di wax ifaadika minka ilayka, lépp ci àdduna balu teng si la, loolu def ci yow lay dellu si waat.
booy sànnee rek day dellu si
Bu dee lu baax da ngay nice, bu dee lu bon nga ñaaw.
Dëgg la.
Loolu amul werante. Léegi nag moo tax olof naan da ngay ñaawalaate, daf may ñaawal, mais kii ñaawal mooy ñaaw, moom mooy ñaaw ci ñaawal bi. C'est comment? C'est très simple, c'est très simple.
Nan lay ñaawalaatee di ñaaw?
Waaw, boo ñaawalaate.
Buy ñaawalaate naan la.
Yow gisoo, yow su ma ñëwee di la ñaawal maay ñaaw di. Wala yow seetloo loolu, yow boo toogee rek ma lay ñaawal, dama la bëgg a ñaawale, mais maay ñaaw, yow ñaaw da ngay cool sa cool, mais man maay ñaaw. C'est très olof dafa leer. Moo tax nii la demee rek. Man message boobu rek laay lancé jeunesse sénégalaise bi, ñuy sàmmante sutura. Ku nekk ngay xalaat ni loo def dañ la ko defaat. Yonent bi nee na loo reetaane nit balaa ngay dee na la dal. Waaw, te yonent bi ay waxam moom alxuraan.
Déedéet.
Kenn du ko caaxaan.
Wallaahi.
Voilà, léegi nag lii képp fu ay nekk gis nga ñi ay saaga ci internet bi, jàpp yaayu diw, papa diw, dangam dangam, di dof dof lu xola dof. Doomu aadama moo gaaw a fàtte rek, taf taf 2 ans 3 ans jàll nga fàtte ko. Booy bi xam nañu ko jàppee puce bu mu génnoon bu yàgg la dugalaat rek, fekk cyber ñu ngi ko doon topp di ko tracé. Puce boobu presque ñaata at?
waaw Topp.
Ñaata at puce boobu lañ topp ba dem këram, fekk ko kër bàyyam mu toog, dem dugg def réquisition, fekk fa ay ordinateur, fekk fa yeneen i puce yu ñu doon wër, fekk fa ay vidéo, fekk fa fekk fa fekk fa. Fan la koy waxee? Lan moo ko siy génne? Maanaam ay avocat dañoo xool ordinateur sans présence de son avocat.
Dañ koo piraté.
Donc damay aussi féliciter la police sénégalaise aussi.
Ak BIP.
Dañ leen war a Dañ leen war a féliciter, ils sont bien.
takk der yi. Très bien.
Liggéey yu mucc ayib la ñuy def, dañ leen war a cëral bu baax. Dañ leen war a ñaanal Yàlla.
Nag bu ñuy topp dara.
Dañuy liggéey, loolu mooy job bi, ils sont très forts.
Ba am ay preuves yu leer.
Non, man waxuma la sax ci côté ay yii nii sax, mais période bi ñuy maa ngi ko wax benn site, benn je sais pas, am na fu ma ko waxee daal. Bi ñu demee jëli Ousmane Sonko tribunal, jour bi ñu koy libéré, fekk maa ngi ànd ak plus de ay 500 boy ñu fas dell ci tribunal bi, taxaw ci buntu tribunal bi. Juróom gendarmerie man la sax la doon ñaan pour ma calmer boy yi, pour boy yi toog. Man maa doon wax boy yi toog leen, boy yi di toog. Jour boobu dama pare biñ ne bi ñu taxaw ci buntu tribunal bi, ndekete Ousmane Sonko bàyyi nañ ko mu jaar ci beneen buntu bi dem, ñu ne dem na këram. Ma ànd ak ful bi ñu dox. Bi ñu doxee ba ni ful bi, une partie ful bi am ñoo xam nañ dem palais, nañ dem palais. Ma ne non, nañ dem Obélix. Gars yi non, nañ dem, may ne nañ dem Obélix. Bu ñu dem palais, nañ leen dem Obélix. Bi ñuy dox pour dem Obélix, dañoo ñëw ba RTS, ma ñëw jàdd RTS ak ful bi. Policier bi dafa ma gis ak tiit, policier yi nekkoon RTS dama: "Karim, lii lan la nii? Lii mënoo ko gérer, dimbali ñu ngir Yàlla quoi, nga dem ak ful bi." Ma ne ko non, ñun defuñu dara, booy mën naa leen gérer. Wala doo ma toppoon. Ma ne na RTS wàcce caméra yi, ñun dañuy def ay déclaration fii nii. Policier bi ne ma non, defal Karim.
Ville.
Waaw, jour mooy jour bi Ousmane Sonko bi ñu.
Waaw.
Ñu yëngal Sénégal.
Man kay xam naa yëngal ngeen Sénégal.
Xoola,
2021 2024 kay yëngal ngeen Sénégal.
Ñu ne Ñu ne ma ne waa RTS nañ wàccee caméra yi, ñu dañu bëgg policier bi di ma baab quoi, dañ la ñaan ngir Yàlla bu fi indi problème quoi. Karim dem, ma ne ko nañ déclaration rek la ñuy def ñun. Ma ne boo yëpp toog leen, ñëpp toog, ñëpp toog. Ma ne ñun ñi ngi xaar RTS ñu wàcc, ñu RTS ñu ah RTS ñun moomuñu ko, dañu bëgg def déclaration. Policiers yi di baab, mais si biir foule bi nit ñi jóg wax ji, man may xàmmee ay policiers yu civil quoi. Man ci laa ne policiers yi kenn mënu leen fay. Gis nga policier luñ ko fay ëpp, maanaam policier kenn mënu koo fay.
Les polices, gendarmes.
Non, xoolal suñu biir lañ nekk ànd ak man maase mel ni si bokk ci manifestation yi na ma non Karim, non nañ dem ko non mais Mais ma xàmme leen.
Nga xàmmee leen.
Mais mënu ma ko wax, maa ngi leen di xool ma xamee xam nga ñoom dañoo prévisible, mais soo yàggee ànd ak ñoom, soo yàggee nekk ak ñoom, da nga leen di xam dañu prévisible. Mais nekk ci foule bi sonn, ñu ne nii foule fi ñu nekk ci mbooloo mi, mais ndeysaan lépp seen pexe yëpp mooy pour bañ a déstabiliser institution yi. Après boo toogaatee nga réfléchir.
Pour que Après ñu leen di ñu.
Barki alxuraan, c'est-à-dire ñoom li ñu bëggoon mooy RTS na nekk ci jàmm. RTS bu nekkee ci jàmm, kuy nekk ci jàmm pour ñun. Palais bu yàqoo, kuy yàqule? Ñun ñooy yàqule.
Dëgg la.
Xoolal kon rôle police nan la. Kon ñun est-ce que mën nañ fay policiers yi?
Police, gendarmerie.
Non, ils sont extra.
Suñu takk
Ma ne la man après dama toogaat gis nga bu ñuy après ñuy dem wala fexe nañ ba man ful bi ah xam nga nu ñu ma def, fexe nañ ba ful bi bàyyi ma fa man. Xam nañu man damaa wowle man. Fexe nañ ba ful bi bàyyi ma fa man, ful bi bàyyi ma fa.
Ñoom ñu dem.
Waaw, ñu fexe ba yóbbu nit ñi. Non Karim, nañ dem rek, non nañ dem booy yoon, non non xoolal wuy ma.
Te ñoom ñu xàmmee ne ni ñii policiers yi lañ.
Yow tamit. Ma ne gars man déglu ma leen. Déglu ma leen di wax ñu fexe ba yóbbu ñu, fexe nañ ba yóbbu ful bi ba yóbbaale ma bañ dem ba Obélix ñu dégg ñu toog ñun ñëpp, ñoom ñu toog ànd ak ñun mel ni ay manifestants. Est-ce que gis nga rôle police? Est-ce que gis nga rôle police?
Les forces de
Te dara warul ko lu dul stabilité dëkk bi rek lañ bëggoon quoi.
Ay jàmbaar dëgg.
Donc kon.
Dañ leen di rendre hommage
Mais cër bu am solo lañ war a jox police ak gendarmerie, force de défense et sécurité yi. Am na si nag ay zel, am na ñu def ay erreur, am na mënul ñàkk, mais seen liggéey fondamentalement, c'est-à-dire li nga xam moo leen tax a jóg dëggantaan, moom mooy stabilité dëkk bi. Te réussir nañ ko en 2021. Barki Rasulaay, bu loon dégg police ak gendarmerie yii nii, kon doon na gën a grave Sénégal, ni ma doon na gën a mën a metti. Loolu laay delluwaat di ko waxaat ci gaaw booy bi nii. Képp koo xam ne yaa ngi def lu bon ci réew mi fii nii, yàgg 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 yàgg, yoon na la teg loxo. Te bu la tegee loxo fii ngay mujj rek.
Booy boo ñu bàyyi ci xel bu baax.
Amul werante.
Alors Karim, dañ koy jeexalee ak li nga xamante ni moom moo xew ca Joal. Te xam naa ni loolu it tamit dina la intéressé. Ñaari taalibe yoo xamante ni dañ leen a jëloon, jéng leen, mën nañ tëj leen ci benn.